Ca kaso bu Ziguinchor, René Capain Bassène ak ñamu àndal dakkal nañu seen grève de la faim ba ñu tàmbali woon ayu bés bële. Loolu mi ngi am ginnaaw tànki jàmm yi ci waa société civile bu Ziguinchor dox. Mouhamed Samb, ñu gën koo xam ci Ahmed Thiou, ak Amady Badiane daan nañu leen atu kaso, waaye benn weer rek la ñu tëdd. Ñu leen toppee jëf lu tegginewul te ñàkk dëppoo ak suñu aada. Conseil supérieur magistrature tàggatémbe, lu ëpp at a ngi nii amul benn réunion, ay poste yu am solo kenn nekk fa. Leeral yi ak Mouhamed Ali Mouba. Ca daara ju kawe ji di université Cheikh Anta Diop, benn fan ginnaaw daan yi nga xamante ni teg nañ ko ay étudiants, seen i naataango xëy jano taskatu xibaar yi, ñenn ci ñoom ni déposé nañu ab recours. Tey la ñu tàmbali concours entrée en sixième ak examen CFEE. Lu ëpp 200 000 élèves di wër seen diplôme bu njëkk. Langue, communication ak compétence la ñu tàmbalee. Xibaar yi bitim réew, Georges Déthié Diop, tàggat yaram Youssouf Bodian, li ci yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, xibaar yi soxal tabaski Nafissatou Sila, ci kaddu gi Fama Dione, technique Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias, dañ koy tàmbali ak mbir yi xewoon ca Boffa Bayotte. René Capain Bassène ak ñamandaloon doon amalo bu xiifal dakkal nañu ko sànq. Dogal gi ñu ngi ko jël ginnaaw woote goo xamante ni société civile ba nekk ci Ziguinchor ñoo ko amal. Ñoom nag doon sàkk ñu ubbi seen procès. Ñuy fàttali ni ñi ngi amal xiifal àllarba génn génn ba tey. Ñu wax ba léegi ci wàllub yoon, Amady Badiane ak Ahmed Thiou, ñoom nag seen daan siiwal nañu ko, benn atu kaso, waaye nag benn weer rek la ñuy tëdd. Yoon nag nee na dañoo def jëf joo xamante ni àndul ak suñuy aada ak cosaan. Ci fàttali, ci ab concert bu Wally Seck dañoo fecc ba daaneel tegante ay cun ay tun. Ñu teewlu seen avocat ki nga xamante ni moo di maître Abou Dialy Kane ci micro Salimata Aw.
Boo xoolee suñu ay aada ni mu tëddee, mën nañu xalaat lañu leen doon toppee am na lu ñu mën a jàpp ni jaaduwul. Waaye tamit, comme niñ ko waxee, mbir la mu nga xamante ni ak ni mu demee war nañ ko mën a comprendre. Loolu moo tax ma yaakaar ni ñaari mbir yooyu ñoo tase ci biir ci dogal bi nga xamante ni tribunal bi def na ko tey. Donc ñu ngi yaakaar ni décision la bu nga xamante ni mënuñu toog fii di ko ŋàññi. Non, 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 décision la bu ñu mën a accepter. Waaye nag du tee dinañu def appel pour le bien du droit, parce que bëgg nañu quand même beneen tribunal bi nga xam ne moo gën a kawe, moom it mu joxe xalaatam ci mbir mi. Xam nga, droit aussi noonu lay avance.
Ñu des ci wàllu yoon ba léegi ak Conseil supérieur de la magistrature. Foofe nekk seetlu ki mooy tagga témbe la def boobu atum 2021 ba léegi benn réunion amu ci. Li ci gën a doy waar mooy ay consultation dañ koy def à domicile. Ñu ànd ceeg Mohamed Ali Mouba.
Dernier Conseil supérieur de la magistrature mi ngi amee mai 2020. Pourtant boo xoolee dernière réforme yi ci wàllu Conseil supérieur de la magistrature, dafa wone ni année bu ne dafa war a am ñaari session. Lan moo waral kon tardé bi? Buñ sukkandikoo ci ay sources, mën na nekk calendrier président de la République mi nekk itam président du Conseil supérieur de la magistrature, naka noonu question d'opportunité wala loo xamante ni lu ñuy woowee consultation à domicile yi remplacer session ordinaire yi war a am. Mais boo xoolee ci contexte yu nekk nii, poste de doyen des juges ba léegi nii kenn jëlagu ko ak leneen, question boobu yéenwul maanaa. Naka noonu itam poste procureur de la République, buñ sukkandikoo ci ay sources, moom itam war nañ ko xoolaat, ndaxte Serigne Bassirou Gueye mi ko yor ba léegi nii def na 8 at. Moo ne de magistrat normalement warul dépasser 5 ans poste bi mu nekk, ngir ñu éviter lu ñuy woowee sédentarisation ak ñu yokk itam rotation yi, magistrat yi mën a bouger, jóge ci région yi par exemple ñëw ci Dakar. Ba léegi nii source yi ne boo moyul loolu mooy expliquer ba léegi nii retard. Kon Conseil supérieur de la magistrature, fokk nguur gi xool ñaari poste yooyu, doyen des juges ak procureur, ñan ñoo ko yor, ndaxte ay poste yu am solo la. Moo taxoon sa juge Dème muy bind ci 2015 waxoon na ni ngir transparence am ci yëf yi, fokk ñu xoolaat nu ñu tabbee ñi nekk ci Conseil supérieur de la magistrature, ndaxte boo xoolee bu baax, magistrat yu mag yi ñoo ci ëpp. Daanaka boo jëlee 100 bu ne, 10 lañ ci magistrat yi, waaye nag ñoo occupé.
90 % des postes. Juge Dème newoon na ñu réformer li nu mel. Naka noonu itam jàppoon na ni ngir ñu gën a am démocratie ak transparence ci fii, war nañ ubbi Conseil supérieur de la magistrature, dugal ay nit ñoo xamante ni bokkuñu dara ci magistrature.
Lu ëpp 20,000 gone ci réew mi, ki nga xamante ni mooy seen papa dafa nangu, dafa lànk ni du nangu ni moo leen jur. Kolda, Ziguinchor, Tambacounda di dëkk yi nga xamante ni fa la phénomène bi gën a wule ñaay. Jàpp l'enquête woo xamante ni ñu ngi ko amal diggante 2019 jàpp 2020, organisation bi di Touche pas à ma sœur moo ko wax. Moom nag nee na dina génn ab pétition ngir daal ñu indiwaat ay coppite ci code de la famille. Ismaïla Kambi ci micro Amadou Sabax Ba.
Jàngat bi nga xam ne def nañ ko ci terrain bi muy nekk ci ñaari at yi, 2019 jàpp 2020. Ci 2019 jàpp 2020, ñu ngi ci 19 000 yoo xam ne ni ci Sénégal gépp soo leen dajalee, ñoom ñëpp dañoo juddal te seen bàyyi bañ. 19 000 soo ko jàppee moom mooy 19,000. Mais seetlu buñ ci gën a def mooy que région wala gox yi nga xam ne la gën a laal moom mooy Ziguinchor, Kolda ak Tambacounda. Man mi sama wàllu bopp wàcc naa sur le terrain pour xam lan moo waral lii. Mais li ma seetlu mooy dëgg la, bon, ñàkk gaa ngi ci, waaye tamit des na ñooñu xamuñu sax, mën naa ne sax ñu si gën a bari xamuñu dara ci seen i droit. Am na fi ay nit yoo xam ne ñu mën a wooye ay fonctionnaires, ay liggéeykat, ñu jëloon leen fi, envoyé leen foofu, ñu war fa dem liggéey, yàgg fa, am fay àndandoo, ñu ànd, ndaw si ëmb, jur doom, fekk ñoom ñibbi si waat nañ Dakar wala yóbbuwaat nañ ci yeneen gox. Mais ñoom daal fexe nañ daal ba nga xam ne ñooñu su ngeen wooyee pour xamal leen, ba ngeen wooyee ba xamal leen ko, boobu lañ leen gëj a dégg ci kaw àdduna. Cas bi moom it ci ñu ko ciy interpellé. Pourquoi? Parce que code de la famille, article bi nga xam ne ni dañ ko faroon a nangu ne nit am nga droit jaar ci yoon dem wëri sa baay indi ko, ñoom mu taxaw mu nangul la ko. Article boobu lañ bëgg ñu réviser ko, maanaam ñu ngi def benn pétition pour nit ñi di ko signé. Ñu ngi ci 2 millions, waaye ñun li ñu tax a jóg pour 5 millions la. Dañu koy jël yóbbu ko ci njiitu réew mi, jox ko waa Conseil économique et social, jox ko Assemblée nationale, parce que pétition bi la ñuy booleeg kii bi, proposition de loi bi nga xam ne mooy jëm ci lépp loo xam dafa war a dàq jur sa doom ba pare di ko bañ.
Askan wa nekk ca Kédougou, rawatina ci dëkk bi di Jinji, yeewoo ak tiitaange ginnaaw cong ga fa am démb te ñaari nit ñàkk ci seen ko bakkan. Ñu gis nag ñàkk karange gi ba tax ñuy sàkku ci autorité yi ñu indiwaat poste de gendarmerie. Ñu teewlu ci Ibrahima Jabaxate.
Ñàkkum kaaraange gi mu ngi gën di wéy, donte sax nemmeeku nañu ay efforts yi autorité administrative yi ak force de défense et de sécurité yi def pour aar askan wi. Braquage yi mujjee am ni fële ci jën ji indi na tiitaange ak jaaxle ci askan wi di yeewu ci juraay yu bëri yi tas ci biir région bu Kédougou. Bëri nañu ay autorité municipales yëkkati seen kaddu jëmale ko ci samp ay poste de gendarmerie avancé ci biir gox goxaan yi. Kamisa Camara mooy maire bu commune bu Salémata.
Ñun ñoo ngi am frontière suñu diggante ak Guinée. Aujourd'hui, il y a le parc national de Niokolo-Koba. On voit que ni gendarmerie bi nekk Salémata fi, le personnel est insuffisant. Nit ñi bariwuñu foofu te amuñu moyen logistique, c'est-à-dire amuñu motard, amuñu oto, benn oto lañu yor foofu. Donc même bu dégâts amee, ñi nga xamante ne ñoom ñooy aar nit ñi ak jur ji, très franchement tey ji war nañ leen dugal def ci benn anam bi nga xamante ne au moins mu tane.
Bu ñu seetlu bariwaay site d'orpaillage clandestin yi ci biir région bu Kédougou, war nañu jël ay matukaay pour gën a dolli kaarange gi ci bërëb yooyu. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Ibrahima Diabakhate, benn waxtu du une heure tegal na 9 simili ci RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Benn fan ginnaaw daan yi nga xamante ni teg nañ ko ci ay ndongo yi nekk ci daara ji kawe ji du université Cheikh Anta Diop, te ci suba suñu ndaw xëy fa dem, seetlu gi mooy étudiants yi bëri nee nañu daan yi lu war la, ndaxte waruñu woon a jëfee yenn xeexu violence yi. Ñoom nag jàpp nañu ni sanction yi du bëri ay conséquences. Ñu ànd ceeg Anna Rocha.
Tey ji ci suba ca corniche ouest bu Ndakaaru, fii jàkkaarloo ak rectorat bu UCAD, dispositif sécuritaire bu am solo lañ fa fekk, ay oto, camion ba sax blindé. Moo ne day ci biir université bi, étudiant yu ci ëpp ñu ngi dem ak dikk, ku ci nekk ci sa yiiteel. Ahmadou Seck, quatrième année de pharmacie la nekk, nee na dogal yi conseil de discipline bi jël lu jaar yoon la.
Bu ñu jël ay sanctions di ko teg ci yenn étudiants yi, nekkul ni pour def leen dañ leen a ñaana wala pour lan, mais nit koo xam ne si da nga ñëw di def ay Problème ci université yi, parce que ñun ñëpp seetlu nañ ni ginnaaw at mi, surtout at mi, violence yi bari nañ, gàllankoor yi nga xam se ne njàng mi am na ko bari na. Kon su état jëlee ay sanction teg ko, yaakaar naa pour wan étudiants yi nga xam si ne ñoom defuñu dara, ëllëg buñ defee lii, lii moo leen siy fekk.
Ismaïla Diop moom itam mu ngi dox jëm ci faculté de droit. Mu yaakaar ne daan yi ñu teg ci kaw yenn ci ay naataangoom, coow waru ci jëp.
Lu war la woon, parce que comme niñ ko gisee ñun ñëpp, violence yi bëri woon na trop ci université bi ci jamono yi ñu weesu. Te loolu nekk na loo xam ne mu ne su ko nangu ci biir université foo xam ne jàngukaay la.
Bu weesu daan yooyule nag, moom Ismaïla Diop dafa jàpp ne nag waxtaan yu yaa moo war a am ngir ñu mën a régler benn yoon jafe-jafe yi nga xamante ne moom la étudiant yu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di jànkonteel saa su ne.
Xool lan moo waral réaction étudiant yooyu ba pare teg ay action ba yii ni mel bañ a amati ci daara ji.
Semaine a ngi nii wala sax lu ko ëpp tuuti, jàmm ak dal dellu si waat na ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Fitna yiñ ci mujjee nemmeeku nag dafa choqué ñu bëri, ba tax na étudiants yi ñu dajal tey ji ci suba ni ñuy woo seen camarades yi ñu gën a ànd ak responsabilité.
Ana Rocha, ñu des ca université Cheikh Anta Diop bi yoon ak étudiants yi nga xamante ni ñoo nekk ca faculté des sciences juridiques et politiques. Ñoom nag ànduñu ak daan yi nga xamante ni teg nañ ko seeni naataango étudiant. Ñoom nag ñee nañu déposé nañ ab recours, 3 fan rek la ñu bëgg nañu lijjanti ko. Mamadou Omar Ba.
Lépp mi ngi jóge ci annulation résultat élection faculté des sciences juridiques et politiques. Buñ sukkandikoo ci étudiants yooyu, doyen bi amul woon benn pouvoir annulé ko. Noonee lañ ko envoyé message.
Monsieur le doyen, depuis le début, on ne doutait pas de votre impartialité. Mais au regard de.
Message bi moo tax ba ñu sanctionné leen, buñ sukkandikoo Pape Abdoulaye Touré, bokk ci coalition article 118 ak 119.
Laaj ko ndax est-ce que depuis quand le compétent ba pare ne ko ñun d'accord ñoo ak yow ci annulé bi nga annulé élection yi ci par parloo ci parax parax. Looloo tax ñu yóbbu ñu conseil de discipline, ñun waa coalition article 118 119 COCC, mais du violence, du acte de vandalisme, du leneen. Jàpp leen ni képp koo xamante ni coalition COCC nga bokk, ñu yóbbu la conseil de discipline, gën gaa gàtt jëlee nga fa 2 ans de suspension.
Déposé nañ recours, may kilifa yi 72 heures. Fadel Diouf.
Te recours boobu, comme li mu wax rek moo si nekk. Nañ def ba accélérer affaire yi ba dàq étudiants yi, nañ ko def ba accélérer aussi ba rendre ñu, parce que ñun loolu la ñuy xaar. Démb métti woon na trop devant la communauté UCADienne, te bu ñu yaakaar ne affaire collective la wala nangam la, mais université yëpp a ñaaw la, parce que lii tour la.
Étudiants yooyu nee nañ dinañ def lépp lu nekk ci seen pouvoir ngir annuler décision yooyu. Ñoom ñooñee ne écarté wuñ sax saisir Cour suprême.
Des ci wàllum njàng bi, tey la ñuy tàmbali examen CFEE ak concours entrée en sixième ci école Derklé nekk. 237 candidat ñoo def examen te ci suba. Ci bés bu njëkk bi, gone yi def nañu langue, communication ak compétence. Sujet nag nee nañ nag abordable na ci wàllum disposition yi ñu jël ci mbas mi di coronavirus. Salle de classe yi daanaka fonk nañu ko, candidat yi dañ ko limité. Salle boo dem 20 élèves nga fay fekk. Baax ci li mi ngam.
Examen CFE, mun naa la wax ne c'est l'examen le plus sérieux au Sénégal.
Cheikh Thiam di président centre bi mooy dalal noonu xel yi ne organisation bi gongo, amul lenn luñ ci wax. Ne ñu nag jël nañu matuwaay yi yëpp, rawatina ci sécurisation bi war ci sujet yi.
Sujet yi moom c'est sécurisé, dañ koy tëj. Balaa ngay dajji épreuve yi, da ngay oo ñëpp ñu ñëw. Parents d'élèves yi am représentant, élèves yi am représentant, enseignants yi am représentant, sécurité bi fi nekk nga woo ko mu ñëw taxaw, ñu xool enveloppe bi, est-ce que tout est ok, nga doog a daj.
Sujet yi sécurisé nañ leen bu baax. Ci suba nag, candidat yi langue ak communication la ñu def ak compétence, maanaam rédaction. Mu di ay sujet yoo xam ne ci gëtu Moussa Ndiaye di jàngalekat du lu jafe ci candidat yi ndax jàng nañu ko.
Sujet yi ñu jox xale yi de, ñun ñu concernant ci suñu IEF, wax dëgg fa neex Yàlla, abordable na ci xale yi parce que tàggat nañ leen ci te def nañu ay essais yi nga xam ni genre sujet yi lañ leen jox.
Ay sujet yu abordable, kenn ci candidat yi di Mame Diarra Diop noonee la gisee. Nee na sujet yi abordable nañu.
Yomboon na torop.
Yomb na, bonne chance, dégg nga.
Merci.
Entrée en sixième ak CFE bi ci atum ren ji ci contexte bu particulier lay amee ndax feebar bi di mbas mi, rawatina nag ak cas yi nga xamante ne ñu ngi yokku. Ci loolu Cheikh Thiam ne moo tax seeni kilifa jox leen ay instructions yu leer.
Suñu IEF lim ñu njëkk a wax mooy respect des mesures barrières. Ne ñu loolu moom amul à badiner. Il faut que directeur yi, même bu fekkee élèves yi dañuy jóge ci yenn école ñëw, na directeur bi nga xam ne moom la centre am, centre bi moom moo ko abrité, mu bàyyi fa ay masque. Ku amul masque ñu jox la, et que qu'il n'y ait aucun Enseignant, benn enseignant bu mu dugg ci école bi sans masque et que aussi les dispositifs de lavage mu bëri, tout est là. Donc ci côté distanciation bi, dañu jël la peine vraiment, salle boo dugg 20 élèves la, distanciation bi ñu mën ko régler.
Amul nag benn problème bo nga xamante ni nemmeeku nañu ko ci premier jour examen bi, wala boog du fii ci école Derklé 2 bi ñu xëyoon dem. Loolaa tax ñoom ñëpp, boole ci sax waajuri ndongo yi, di sàkku ñu wéy ci noonu ba bay examen bi di jeex.
Ca Ndar Géej, ci lu ëpp 5000 ak lu topp candidat yi def CFEE, am na ci kenn koo xamante ni silmaxa la, turam moo di Mariam Gaye. Mariam nag ñàkk ay gëtëm 2017 ba léegi, di composé ca école Boli Diaw. Suñu ndaw la fa di Mouhamed Nabi Sila daje na ak moom. Mariam nee na épreuve yi yomboon na. Ñu teewlu waxtaan wi.
Ci candidat CFEE yi nekk ci diwaan bu Ndar, mu bokk ci Mariam Gaye. Moom nag silmaxa la, mu ñuy fàttali li ñu def ci suba ak léegi.
Bis la bu am importance ci man. Def nañu langue et communication, contrôle des ressources, en plus def nañu aussi compétence. Jàng naa samay leçon, en plus def naa lépp lépp lu ma mën daal pour.
Mu ñàkk bëtam ci 2017, Mariam Gaye mi ràññeeku lool suñu dégloo kàddu yu jógee ci ñi nga xamee ni ñoo ko encadré boobu ak léegi.
Monsieur Mamadou Ndiaye, formateur dans le cadre du projet d'éducation inclusive HSC INEFJA au niveau de l'inspection d'académie de Saint-Louis. Booy xool essais yi ñu fi def yëpp, ay essais départementaux la, mais essais yi toujours du génn ci 30 premiers yi. Lu mat bu dee sunu école bi nga xam ne centre la, am na lu mat ay 125 candidats, mais 35 premiers yi pratiquement du ko génn.
Examen CFEE bi mu doon lu mu am yaakaar lool.
Ci laa mën a xamee que sama fort fan la yam aussi tamit.
Doomu njëndaan bile ràññeeku ci l'examen bi, waaye itam ci wetu naataangoom yi muy àndal di jàngi.
Njaacaar yi en plus, tey mu neex rek, suba mu naqari. Des fois moom mu nga ànd ak élèves yi ñu def la lu la met, mais des fois moom macha Allah.
Ci 5056 candidat yi nekk ci IEF bu Ndar, mu doon daanaka ki ci gën a ràññeeku ndax yitte bu mu def ci njàng mi lee. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Mohamed Nabi Sila, secrétaire général bu SELS authentique, di ñaawlu correction yi nga xamante ni ñu ngi koy amale fa ñuy defee examen yi. Abdou Fati di sàkku ñu indiwaat commission régionale correction. Ñu teewlu ko ak El Hadj Ndiogou Diène.
Tey ci suba la ñu commencé def entrée en sixième ak certificat d'études. Xale yi yëpp a ngi sëgg ci copie yi, wante ñun li ñuy wax rek mooy examen tamit dafa war a nekk examen mu fiable, mu crédible. Waruñu rek def examen tigo, waruñu rek def examen yaama neex, parce que li am daaw mooy Covid bi tax na ba maître yi sax ak département yi ñoo corriger seen même élève. Waaw, dañu foog ni pour am ay élèves yu taxaw, pour am également évaluation bu crédible, pour am copie yu baax, pour am élèves yoo xam ne mun nañu ëllëg dem sixième tranquillement, il faudrait que ñu dellu buum si mboy mboy ga, mooy li ñuy def, ñuy def commission régionale. Soo jëlee benn région bu mel ni Matam, copie xale yi nekk Kanel ñu indi ko Ranérou, yi nekk Ranérou ñu yóbbu ko Matam, yi nekk Matam ñu yóbbu ko Kanel. Loolooy dëgg, loolu mooy efficacité, loolu mooy transparence, loolu mooy objectivité. Ba pare également loolooy tax également sax ñu gën a dimbali xale yi pour que ëllëg ñu mun a dem sixième jàmm ak salaam, mun a affronter sixième.
Ca hôpital principal bu Ndakaaru, syndicat bi boot liggéeykat yi te ñu leen di woowee travailleur civil, ñoom nag mer ba futtu. Li ko waral moo di dañuy ñaawlu ay dérives yoo xamante ni ñoom dañu koy subir te mu jóge ci administration ba. Syndicaliste yi nag nee nañu comptable ba la muy jëfe ak ñoom du dëgg du yoon, ba tax ñuy sàkku mu tekki ndombal tànkam. Abdoulaye Thiaw, secrétaire général syndicat travailleur civil hôpital principal bu Ndakaaru, ak Pape Balla Gueye.
Dañ bëgg a ñaawlu, dénoncer taxawaay ACP bi jëm ci personnel bi, surtout jëm ci avance tabaski bi nga xamante ne aada woon nañ ko jot un mois à l'avance. Ba tey jii ñuy wax ak yéen, kenn jotagul avance tabaski hôpital principal. Te niñ koy fayee aussi, moom mu taxaw ticc ne nu ko neex lay def, malgré que loi bi am na lu mu tënk ne xaalis, muy salaire, muy avance, muy prime, am na anam yoo koy joxe personnel bi, mais moom dafa tëg ticc ne du ko def. Mënatuñu def ak moom. Moo tax ñu ngi demandé ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yilif ñu jëlee ko fi, changel ñu ko, indi keneen. Ci beneen anam bi, ñu ngi ñaawlu aussi di dénoncer Rëq-rëq yi am yépp ci wàllu ni ñuy saytoo këyitu personnel civil yi, muy seen contrat yi, muy ay convention yoo xamante ne dafay lié personnel civil bi wala personnel bi en général ak yenn këru liggéeyukaay, ay situation yoo xamante ne personnel yi ñu ngi koy dund seen service, yooyu yépp te lépp teguwul ci yoon. Loolu aussi dañ décider dénoncer ko, te ñu ngi woo personnel hôpital bi yépp ñu taxaw nekk benn say, ñu xeex loolu mu jóge fi.
Ñu wax ci jàngoro ji di coronavirus. Sénégal amaat cas yu bees tey ci 1200 ak lu topp ci ay test, 121 ñoo ci ñëw daal di positif. Waaye nag ginnaaw loolu ñetti doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan ndax jàngoro ji diggante démb ak tey. Addu ci wàllum politique ak commission politique bu dialogue national ni moom àndul ñu dindi parrainage présidentiel ak législative ni ko Cour de justice de la CEDEAO daal di sàkko. Waaye nag ay recommandation def nañ ko ngir gën a ñoŋal système parrainage bi. Buñ sukkandikoo ci kàddu yu Ousmane Diouf, mooy plénipotentiaire pôle des non alignés, nekkoon ganuk RFM Matin.
Ci parrainage yi, li ñu wax rek moom mooy nañu ko joyantiwaat, ndax ci anam wi nga xam ne moom la amee, wax dëgg Yàlla, auditeurs yi, évaluateurs yi, ñëpp wax nañ ci, mais classe politique bi wax na ci li nga xam ne moom mooy parrainage yi niñ ko tërale woon ak vérification bi, muy saytu bi ñu koy saytu par support électronique. Yooyu yëpp dañ ne jaarul yoon ba mën tax li nga xam ne moom lañ soxla ci transparence, li ñu soxla ci wàllu équité, ñu mën koo am. Ba tax na buñ ciy dellu, nañ delluwaat ak ay liste yoo xam ne dañuy am vérification de signature à partir de li nga xam ne moom mooy liste yi. Yooyu waxtaan nañ ci pour ne nañu ko defaraat, waaye ci consensus bi décidé wuñ ne nañ dàq li nga xam ne moom mooy parrainage ci présidentiel nii ci législative, waaye ci local rek la ñu wax ne parrainage bu mu ci am, ndax dafay doon loo xam ne day jafe lool nga mën koo saytu, peeg ko ba def ko ci ay dig, muy ay délais yoo xam ne ay délais yu conséquent.
RFM bitim réew.
Xibaar yi bitim réew ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Ca Nigéria jëlaat nañu fa ay lycéens.
Ñu ngi toll ci 140 lycéens yi nga xamante ne dañ leen kidnappé ci nord-ouest dëkk ba. Ay nit ñu yor ay ngànnaay ñoo song guddig dimanche jëm altine seen pensionnat bi nekk ci état bu Kaduna. Benn kilifa ca l'école ba xamal AFP ni ñu ngi toll woon ci 160 nit, 65 gu nekk juróom yi doon nelaw ci biir pensionnat ba, waaye ñi yor ngànnaay yi ñu ngi yóbbu ak ñoom 140, 25 ya ñoom dañoo mujjee daw, mujjee rëcc. Ca Mali moom, xëy na ab xibaar bi nga xamante ne dana tax ay njabootu ñi ay ñaari otage seen xel xaw a dal, ndax sous-préfet bu Farako mi ñu enlevé 13 ci weeru décembre atum 2019 ak préfet bu Gourma, kooku moom mai 2020 lañ ko yóbbu. Gis nañ leen ci ab vidéo yi nga xamante ne ñi ko siiwal ñoo di groupe de soutien à l'islam et aux musulmans. Sous-préfet bu Farako ne gouvernement bi na ko jàppale ngir mu ñu bàyyi ko. Préfet bu Gourma moom, Gourma Rahous, moom nee na li mu bëgg moo di fekki njabootam ak ay xaritam ca Mali. Ba léegi doomu ko njiitu réew moo woon Ibrahim Boubacar Keïta, ab mandat d'arrêt international moo ne ci ndodam. Ñi ko siiwal ñoo di waa Interpol. Ci juge d'instruction bu tribunal bu grande instance bu commune 4 bu Bamako moo ko sakku ci Interpol. Karim Keita ñu ngi koy joxoñ ci wàllu ba enquête ci ab journaliste d'investigation bi nga xam ne dafa réer, kenn tegu ko bët atub 2016 ba léegi. Karim Keita nag, ñëpp njort nañ ne jamono ji mu nga ci Abidjan gannaaw coup d'état militaire bi nga xamante ne moo daaneloon way juróom gu góor ci atub 2020 ci weeruk août. Ca Togo, juróom-ñeenti pirate la ñu teg ay daan yu diis, bokk ci kaso. Daan yi nag 12 at jëm ba 20 atu kaso. Ñu ngi toll ci 10 nit, juróom-ñaari doomu Nigéria, ñaari Togolais ak benn Ghanéen. Ñoom nag, piraterie ak violence volontaire bokk na ci li nga xamante ne moom lañ leen doon toppee. Dañoo détourné, dañ bëggoon a détourné ab bateau ci waaxuk Togo atub 2019.
Ñu dem ca Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire lañ jëm kon. Simone Gbagbo yëkkati na ay kàddu.
Gannaaw bi Laurent Gbagbo ñibbisee ca Côte d'Ivoire ba léegi kenn déggu ko woon, waaye yëkki na kaddu. Moom nag bañ naa addu ci coowal divorce bi dox wala bi ñuy wax ci digganteem ak Laurent Gbagbo, waaye nee na daal ëllëg lépp dana baax.
Ñu déglu Simone Gbagbo ci micro Gobia Iyabi. Salimata Aw moo tekki ay kàddoom.
Le président Laurent Gbagbo est enfin parmi nous.
Président Laurent Gbagbo mi ngi ak ñun. Comme man mi ni ma ko defee, yéen ñëpp génn ngeen teeru ko, tatagal ko, muy loo xamante ni lu ñu neex la. Ma leen di ci jaajëfal lool te loo xamante ni duñ ko fàtte. Suñu gis-gis nag benn la, maanaam dëkk boo xamante ni dafa booloo di xàccandoo dóorandoo, te président Gbagbo yaakaar naa ne ci loolee la mës a doxee. Dellu si bii mu defaat nag dafa jaar ci loxo ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew mi di Alassane Ouattara. Wante itam duma ci yem, li ma bëgg rek mooy ñeneen ñi nga xamante ni ñoo des, ku ci mel na Charles Blé Goudé ak yeneen i doomu Côte d'Ivoire yi, ñu dellu si waat fii, ñëw si seen dëkk. Duma jeexal nag samay kàddu di leen wax ngeen dal, ànd ak dal bu baax, ndax fi mu toll nii moom lépp a ngi baax.
À garder le cap. Tout va bien.
Simone Gbagbo, ay kàddoom Salimata Aw tataan ko. Jeexale ca Mauritanie, président ba mu tekki ko. Ñu dem ca Mauritanie, président ba di Ghazouani dafa bëgg réguler internet.
Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani moom nag xam leen ni dana gën a renforcer lépp lu jëm ci wàllu loi ni ñuy jëfandikoo internet ngir xeex lépp lu jëm ci wàllu waaso wala bokk xeexoo. Moom njiitu réewu Mauritanie mu ngi woon ca ab tournée agricole ca Rosso, jegeentoog frontière beeg Sénégal. Ñu déglu ko moom Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani ci micro Mohamed Diop.
استغلال هذه التكنولوجيا وهذا التطور لزعزعة السكينة العامة.
Di jëfandikoo internet ngir jaxase dëkk bi, tasaare fi ay fen, dugal noone ci xoli nit ñi ak jéem leen a féewale, kenn du ko fi nangu.
تحريض بعض فئات شعبنا على بعض، هذا ما هو مقبول واللي تقدم فيه.
Te képp ku koy jéem, xamal ne yaa ngi foye safara. Loolu nag digaluma ko kenn.
قريبا إن شاء الله.
Jamono yi ñuy dëgmal sax, kuréel yi mu ñeel dinañ gën a càmbaraat nag loi yi ngir dakkal ñaawteef yooyu.
هذه الظاهرة الهدامة غير نختار.
Waaye loolu jàppale ne du masa nag nasaxal sàmm àq ak yelleefi nit ñi.
من الحريات الفردية.
Du nasaxal tam seen àq yi ñu tënk ci sàrtu réew mi.
من الحريات المكفولة في إطار دستورنا الوطني.
Xibaar beneen ca Irak, l'armée bu Amérique ñoo wàcce ab drone bi nga xamante ne dañ ko piégé woon. Mbir mi xawee ca Bagdad. Ñu ne nag drone boobee ñu ngi ko wàccee ci ambassade bu Amérique fa nga xamante ne moom la tiimoon. Ab accident avion ca Russie, benn Antonov yoroon 28 nit moo daanu tey ci suba. Kenn nag ku dund gisaguñ ko ca. Ministère des urgences xam ne l'avion boobee mu ngi doon jëm ca ab capitale régional. Dem ba ci kanam nag, tour de contrôle gisatu ko. Agence de presse Interfax ne appareil bi, maanaam avion ba, dafa mbëkk ab xeer, maanaam ab falaise, jamono ji nga xamante ne mu ngi bëggoon a atterrir ci te gis-gisam leeratul woon.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram yi, ñu ànd ak Youssouf Bodian. Youssouf, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Fama John, di nuyu ñëpp.
Ñu koy tàmbalee Coupe du monde basket ci wàllum góor ñi ñi amagul 19 ans. Sénégal ñàkk na ñetteelu match am.
Tey ci suba Canada moo ko daan 56 à 85. Bi mooy ñaareelu défaite Sénégal mi gagné woon matcham bu njëkk, waaye gone parfait adjuvant yi kon ñoom qualifié nañu ci huitième de finale yi ni ki 16 équipe yi nekk ci Coupe du monde bi. Enjeu bi nag moo nekkoon jéem a fexe ba am classement bu baax. Su ko defee, soo demee huitième de finale, di nga éviter am équipe yu mag yu mel ni États-Unis ak yi ni mel. Sénégal kon moom troisième place bi daanaka ci lay jeexale ci kanam équipe bi di Japon.
Ñu wax ci wàllum football, Euro 2020, demi-finale yi di tàmbali tey ci ngoon.
Wembley ca Angleterre mooy dalal kon match bu njëkk di jongante bu rëy diggante Italie ak Espagne bu 19h jotee, di ñaari équipe yi yor attaque yu gën a xarañ ci compétition bi. Ñeenti yoon bu tegaloo Espagne ak Italie yi daje ci ab Euro. Affiche demi-finale bu njëkk bi, ñu ànd ci ak Sona Thiam.
Squadra Azzurra di Italie ak Furia Roja di Espagne, ñoom nag ñoom ñooy ubbi bal bi ñeel demi-finale yi. Ñi ngi talaata ji nañuy daje ca Wembley. 3 at a ngi nii nag ba Italie nga xamante ni quadruple champion du monde la, ñàkkoon na teew ca Coupe du monde Russie ba. Waaye nag jamono ji ak seen sélectionneur bi di Roberto Mancini, Italie delluwaat na ca nañ ko xamee woon. Rax ci dolli record bi nga xamante ni yor na ko jamono ji ak 32 match yoo xamante ni tegle na ko te amu ci benn yoon défaite. Ñu gis itam ni gannaaw ba ñu génnee Belgique ci quart de finale yi, ci la Italie sax daal di enregistré 15eelu victoire am yoo xamante ni yu tegloo la lu ñeel championnat d'Europe UEFA. Loolee nag di record bu yees ci gile compétition. Kami dajeel nag di Espagne, moom tamit def na kem kattanam ba àgg ci demi-finale yi gannaaw ba mu daal di génnee Suisse ca teg dóor ya. Lu jëm ci seen i jongante ñoom ñaar nag, ñu fàttali ni Italie mosoon naa yàq rêvuk Espagne ci Euro 2016 ba la woon ñeel huitième de finale ya. Ñoom ñaari équipe yooyu le mës nañoo daje 37 yoon, ku ci nekk nag am 10 ndam ak benn ak 15 yoo xamante ni dañ cee témboo. Ci loole itam ñu gis ni Italie am na ci ñaari ndam, Espagne am ci benn ndam ak ñett yu ñu témboo ci juróom benn di rencontre yoo xamante ni dafa ñeel Euro. Ak 38eelu daje gi diggante ñaari équipe yi le, ñu gis ni Italie moom moo nekk adversaire bu gën a miin Espagne, tolloo ceek Portugal. Lu jëm ci demi-finale gi itam, UEFA daal dinay firndeel ni lu toll ci 60 000 personnes daañu ko teewee foofee ca Wembley. Waaye nag supporters yi nga xamante ni dañuy tukkee ca Italie wala ca Espagne duñu mën a fekkee googule jongante niki talaata ji bu 7 waxtu ci ngoon jotee.
Soda Thiam, mbas bi kon moo tax ñi jóge Italie ak Espagne di ñëw fekkee match bi. Ñoom léegi dañu compter ci seen diaspora bi nekk foofu ca Angleterre. Kii di José Mourinho moom nee na Italie mooy favori ci match bi. Moom jàpp na ni sax, moom entraîneur AS Roma bu bees bi, ni Italie moo war a jongante final Euro 2020, Fama.
Ñu jeexalee cyclisme, Tour du Fleuve bi nga xamante ni ñu ngi koy wéyal.
Rawante vélo la, ci lu ëpp tuuti 10 réew ñoo ci bokk. 3 fan a ngi nii ñuy jongante kon ci bët gànnaar réew mi. 1500 kilomètres ci juróom-ñaari étape la ñuy jongante. Maillot jaune bi muy ci mbaggu malien yi. Mali sax seen équipe nationale boobule jàpp nañ ni ñoom ñooy favori pour mën a kon gagner Tour du Fleuve boobule, troisième édition. Loolu sax mooy seen mbébét, suñu sukkandikoo ci président fédération malienne bu cyclisme, Sidiki Bakayoko, ci micro sunu envoyé spécial ci route du Tour du Fleuve, Mamadou Diagne.
Exactement, nous sommes à notre première participation.
Bii mooy bu njëkk ñuy bokk ci Tour du Fleuve bi nga xam ni ren mooy ñetteelu édition bi. Loolee tax ñu daal di def lépp lu ñu mën ngir ñëw accompagner organisateur yi lee, ndax dañu jàpp ni Sénégal ak Mali benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Loolee tax tey ñu am mbégte loolu ci teew ci compétition bi nga xam ni dañu jàpp ni compétition internationale la. Man lim leen wax mooy même bu dee yeneen pays yi ñoo fi ñëw, tant que Sénégal mi ngi ci compétition bi, ñun daañu def lépp lu ñu mën ba ñëw teew ci compétition bi, te di delloo njukkal ñi nga xam ne ñooy organisateurs yi, ndax teg nañu ci condition yu mucc ayib. Li leen di ñaan nag mooy ñu def lépp lu ñu mën ba li ñu mën ñu mën ko dakkal. Suñu objectif nag ñi ñëpp xam nañ ko, ndax mooy def lépp lu ñu mën ba remporter maillot jaune bi, te lépp lu mu laaj daañu ko def ngir gañe ko. Ndax bi ñuy jógee Mali, jëwriñ bi ñu dénk wàllu tàggat yaram bi daf ñu joxoon ay instruction di ñu xamal ni bëgg na maillot jaune bi daal di ñëw fii si Mali, donte sax yeneen coureur yi duñu may loolu. Waaye nag li may ñaan sama coureur yi mooy ñu def lépp lu ñu mën ba ngoonu 10 juillet bu ñuy dellu fee sama Mali, ñu yóbbaale maillot jaune bi, te gëm naa ni daañu.
Inch'Allah, au soir du 10, on va retourner avec le maillot jaune au Mali.
Diagne moo taataan daal di tekki kaddu ki di Sidi Bakayoko, di président fédération malienne bu cyclisme. Ngoon incha Allah dinañ leen jox xibaar ci étape bi mujj ci Tour du Fleuve boobule di daw ci 1500 kilomètres, Fama Dione.
Jërëjëf Youssouf Bodian.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen di may seen revue de presse.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle, Savon Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coppite yu yees yi ci code électoral bi, L'Observateur nee nañu gannaaw liggéey bi ci commission bi ñu dénk wàllu politique ci biir dialogue national bi doon def, waxtaane nañu loolee démb ci ndajam conseil des ministres ba yeewat, maanaam adopté nañu projet de loi bi. Léegi nag ci pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale moo ca des, waaye Macky Sall ci urgence ca la nekk jamono ji, ndax bu bëggee lépp tege ci yoon, il faut que loi boobee dañu koy wote ci procédure d'urgence, gën ko yàgg laata 13 ci weeru sulet 2021. Soleil national bind ne lu ñeel élection territoriale yi, adopté nañu démb projet de loi bi jëm ci code électoral bi. Code électoral boobee, journal L'As xëy na di ñu wax ponk yi ci gën a fës, ba xamal ñu ne ponk yooyee ñoo ngi jëm ci wàllu parrainage bi, jëm ci élection maire yeeg yu président conseil départemental yi, ba ci ñaari kaay yi di kaabu Karim Wade ak kaabu Khalifa Sall. Ñoom ñaari kaay yi, Tribune xëy na di ca kaa ba wax ñu ne seeni mbir mi ngi léegi ci loxoy Macky Sall. Ne code électoral bu yees bi ñu adopté démb ci ndajam conseil des ministres, article L31 beeg L32 bi mën nañu amnistier Karim Wade ak Khalifa Sall. Les Échos nañu fa ñu déggoo ci code électoral bi, Macky Sall validé na ko, fa ñu giitoo mu ajande ko ba jëmmi jamono. Ya nekk ca code électoral ba, journal Les Échos nañu bokk na ci commune yi, conseil départemental yi, tête de liste majoritaire bu ko gagné yaay falu maire wala président conseil départemental. Yamu ca ne muy ci Ndakaaru, Pikine, Rufisque, Tëngéej ak Kees, tête de liste proportionnelle bu ko gagné foofeet yaa fay doon maire bu ville ba. Lii di parrainage bi, journal bi xamal ñu ne teggi nañu ko parti politique yi ak coalition yi, waaye candidat indépendant bu bëgg a doon maire, il faut que da ngay wuti liste parrainage. Leneen la ca des mu di mbiri caution bi, tënkuñu ko fenn. Ministre intérieur da cee war a diisoo parti politique yi, coalition yi laata ñu koy fixé. Sud Quotidien nañu Macky Sall fente na yetu CEDEAO wi ko naroon a dal ci anam yi ñu doxalee code électoral bu yees bi. Adopté nañu ko démb ca ndajam conseil des ministres, di ko waaj a yóbbul député ci Assemblée nationale ngir ñu woote ko ci procédure d'urgence. Bu yàggee ba yàgg, warees na ko promulguer laata 23 ci weeru sulet. Mu Ndiaye Cissé, njiital ONC 3D, doon nit représentant société civile gi ci biir commission politique bu dialogue national bi, mi ngi ñuy wax ci xët mu njëkk Source A fi ñuy xaar Macky Sall ak it li ñuy xaar ci moom. Moom bàjjo bi di code électoral bi, maître Ousmane Seye bokk ci commission politique bi, mi ngi ñuy xamal ci xët mu njëkk Vox Populi ne def nañu ci 60 jàpp 70 modification. Jigéen ñi dëkk HLM fii ci Ndakaaru tànn nañu seenub candidat ci élection locale yi ñu jëm ngir mairie bu HLM. Réew mi Quotidien moo ko bind. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne jigéen ñi dëkk HLM, ki ñu tànnal seen bopp bëgg mu doon maire bu HLM moo di Fatoumata Gueye Diouf, coordinatrice nationale bu coalition Macky 2012, adjointe au maire bu HLM. Nee nañu li mu leen wan doy na leen, bëgg nañu ko, bëgg nañu mu doon seen maire, ndax dañoo am ci moom yaakaar te kuy wàlle yaa ni sëb dëkk tëggul. Réew mi Quotidien nañu cim ndaje muñ doon def mu ñeel joxam attestation ak financement acteur économique yu HLM yi, fa la ñu ko waxee. Woppi coronavirus ji mi ngi bëgg a tegaatu der ci réew mi. Libération nañu kaaye ñoo nga yéegaat. Réew mi romb na léegi limub junni nit yu amee corona, ne démb rek am nañu 200 cas coronavirus yu manqué 9. Témoigné nañu li nar a indi troisième vague coronavirus ci réew mi. Ñu bari ba ci ay médecin ñoo ngi ci joxar bi baaramu tuuma Macky Sall mi ci tournée yu bari yi dajale mbooloo mu bari, di ci tuumaal it politique kat yi fare ci opposition bi. Le Quotidien mel ne ku naan ñu Macky moo neex ne ba mu defee ay tournée bu nuppi wër réew mi ba doyal, nee na léegi nañu wàññi rassemblement yi, maanaam daje yekk dajaloo yi ñu daje. Ba tey ci xët mu njëkku Le Quotidien, conseil de discipline bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaar, journal bi nee nañu teg na ay daan yu tar te tiis ci kaw étudiant yi doon turbale campus ba. Yéenekaay bi nañu étudiant bi ñu gis mu doon fuqarti micro bi, kookee moom dàq nañu ko définitivement ci université ba. Am na it juróom-ñaari étudiant yu ñu dàq ngir diirub 5 at, amit yeneen 37 étudiant yu ñu dàq ngir 2 at.